Dafa teel. Néew lañ teg santé de. Waxal. Xalima nag tey saa bu sa xarit génnee àdduna, ñu wax la ko, boo xalaatee ci sa xol lim la daan jëriñ, booy way way wi doo ko tey. Di nga ne kii moo ma nëbbaloon, kii moo ma suturaaloon, kii moo daan def fu sama bët xonk mu toog sama wet, nangam nangam, kii artiste la. Gisoo ñaseen bu nit génnee àdduna ci bis bi lépp jeex na, parce que le fait que ñu naan nañ def une semaine, boo deful une semaine ñu ne waaw kii dafa mel ni ku amali mbokk da nga kaa taaf taaf.
Ñëpp nañ def huitième jour.
Ci biir dëj boobu la ñuy joxaatee néew bi ay bàkkaar yu ko fekk ji.
Dëgg la de.
Tey ma wax la benn affaire. Gis nga ñi doon ñi Alima kalaame woon baleen fi. Ñooñu ñooy wax ak Mia Guissé nii.
D'accord.
Comme jàpp nañ ci xalima ba mu dem.
Dem.
Amatuñ kuñ jàpp bu yaboo Mia na pare. Te bu mu leen may benn turu pour tontu leen. Xam nga tey njaalam moom njaalam. Njaal tey ki la ku la way rek bëggul ñu fàtte la.
Dëgg la.
Ku la tudde doom bëggul ñu fàtte la.
Dëgg la de.
Moom léegi dafa way xalima, léegi ñoom lan lañ ko defal ñoom ñooñu di wax. Wax rek, wax rek, boo demee sax ña nga yàq deru néew bi.
Ndeysaan.
Loolu laa lay wax nii. Nit du am ay wayam. Mia Guissé lan la seq ak sénégalais yi?
Way mu neex.
Dafa sekk ak ñoom nday ak baay wala dëkk wala tibbalante añ.
Sekkul ak ñoom Sekkul ak ñoom dara, way mu neex rek la
way lañ sekk ak moom. Xoola Mia, way nga sekk ak moom, Wally Seck way nga sekk ak moom. Keneen ak keneen, waykat waykat nga sekk ak moom. Balla Gaye bëre nga sekk ak moom. Naka la tuddati, Mass Dakar Live, site internet bu set wecc leer nga seq ak moom.
Meilleur.
Du dëgg?
Dëgg la.
Lu Omar bii régie bu normal koo tudd turam mu ñoqati photo bi teg. Loo xamul mu comment mu lijjanti archive bi sànni la ko rapidement.
Loolooy dëgg.
Loolu nga sekk ak moom. Li Mia sekk ak ñoom, ma wax la dara, li Mia sekk ak ñoom.
Loolu laa sekk ak moom.
Est-ce que ñoom xam nga xamuñu ko? Tay man ma dee tay tay tay, bu ma dee woon tay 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 jii nii, balaa ñu may def si bàmmeel, Wally Seck na ma way.
Bëgg nga loolu?
Waaw.
Yow mii Jimbori nga dee rek Wally génn la single.
Ma way ci saasi.
Single bu toj.
Non, dama ne ma ne dégloo ma, ma wax la, xoola nañ ma teg si wetam balaa ñu may suuli mu way ma.
Ah, c'est-à-dire que avant ñu lay jenc.
Na teg ko si kanamam mu way ma, lan la yàq?
Yàqul dara.
Xoola bu ñëpp di ñaan. Bu yeboo na nga xam ni yóbbaale ma yor paas ko gën a wóor. Gis nga boo demee fële, nga yaakaar ko ci nit ñi seen kurus yooyu nga xam ni mun nañ ko tifli ba mu xeeñ. Boo demee li nga jëf yow moom nga fay fekk.
Moom nga fay fekk de, jëf ju baax.
Ma wax la ko, xoola tifli woo, temps bi woo, nit ki way la ñu doog a suuli. Def yooyu yëpp du dara. Du dëgg? Ay wayam la am, yaa ngi dégg? Ci la ko way. Du dëgg? Actuellement ni ñi doon songo xalima, xalima nag dem na. Du dëgg? Ñoom ñoo ci des. Waajaluñ seen bopp de, keneen la ñuy waajalaat. Mbañeel gi mu doon déclaré fii moom lañ bëgg a def Mia ni. Ku amay wayam nga ne bu mu ko fi waye kee danaan théâtre, ñu naan ko waaw dafa mën a wor, lu li muy laaj tolloowul lool, di ko si xas, muy laaj wërsëgam ñu koy xas. Mu dem dof dof lu ñu naan ndeysaan. Yaa ngi dégg? Mu toog ñu naan ko da ngaa dof, di ko xas, di ko tojal ay nen, di ko dogaale ba mu deyee. Keroog wax naa la ko fii ne la xalima man xam nga lu ma jaaxal, bi muy dund yuuxu wallu ñii ñëpp génn di seede fu ñu newoon.
Dëgg la.
Dimbalekatu ku dee lañ daal, kuy dund moom mënuñu ci deew dara. Nii nii rek yow da ngay soxla 100 000, duma ko mën ci yow.
Dëgg la de.
Maara day taali nga dëdd.
Dëgg la de.
May jaay ñoo doon toog. Say mbokk 500 000 sax mun naa ko faa yóbbu mbaa 1 million, ñu naan ndeke da doon toog ak moom mais ku baax la. Fekk na li la rey bokk naa ci parce que tiis nga ma soxla ci sax fajuma ko.
Dëgg la. Dëgg la de Jimbori.
Du dëgg?
Dëgg la.
Kii ay wayam la yor. Ay wayam la am. Mais way na ko, mais tamit yow amoo ay way, nopp déglu nga am te ngaa déglu te ni te jël muut.
Wax dëgg neex Yàlla, ñu ñaanal ko aussi Peut-être moom Li koy giifal mooy mu woy ki xam ne mooy Halima Gadji, peut-être aussi loolu dina bokk ci li xam ne loolu la ko mën a fayee.
Comprendre nga li ma la wax? Moo.
Parce que parfois sax
Waaye dama ne Alima dem na. Lan la ñu bàyyee?
Yu baax yi mu fi doon
Ay film la ñu bàyyee. Gis nga Film yooyu ñu bëgg ñu bañ ci la ñuy jàpp.
Liggéey bu rafet. Dëgg la.
Film yooyu lan la woon? Yeete. Kii tamit way na jàmbaar mais jeex na.
Dëgg la de, way na jàmbaar, way na une
Dëgg. Parce que moom da toogal na boppam ne man du ma jaay yàpp.
Lu may am dama koy ñafe, yóbbu naa sama yaay màkk, yóbbu naa, lim na lu bari loo xam ne jàmbaar a koy def.
Lenn rek ka dese woon muy nee na bés bu Yàlla di ko may borom kër.
Du dëgg. Waaw, parce que yaayam loolu la doon xaar si moom. Mais keneen ku ko way nga ne lu tax mu way ko.
Dëgg la.
Xoola ñi bindal ma ñi tax ñu way ko ñëpp, ndekete ñooñu la Alima doon kalaameeg nit ñi. Ñooy noonu yi, ñooy noonu yi, bindal ma seen tur.
Dëgg la.
Jàppal ñu nga de, ñoom ñooñu la doon kalaame. Parce que yow topp nga ko ba mu dee, nga toppaat ci bañ ko tudd sax turam. Waaw way.
Ayca.
Booy bañ néew ba mu dugg ci biir suuf, doo boole doo ko banak.
Vraiment, c'est à saluer. Ñu fexe nag bàyyi Halima Gadji mu reposé wu en paix fee ca armeeri Yoff, ñaanal ko Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, te xam ne dee moom jommul kenn, ñëppay dee, mu yéex mu gàtt na la ko yóbbu bawuñu fi. Du ak mbonam moo tax mu dem, waaye du ñu nit suñu mbaax moo tax ñu dem. Ku sa àpp jot dangay dem. Kon nañuy ñaan Yàlla bis bu ñuy dee mu fekk ñu ci lu baax, fekk ñu ci rafet, waaye ñu am way bu rafet. Loolu c'est très important.
Waay tissu bu weex boobu ñuy jaay ci marché bee.
Seerul sax.
Képp koo gis am na ci juróom-ñaar.
Dëgg la de. Kon boog Alima Mia Guissé, on te félicite vraiment ci rendre hommage bi xam ne def nga ko soxna su baax.
Di nga jël sa juróom-ñaar. Wane na ne noonu wu ko de moom.
Dëgg la de.
Bokkul ci ñi mu doon kalaame. Jeex na. Waaw, koo ci gis nag muy commentaire di wax loolu.
Vraiment ñun
Bindal ma turam, ma wax leen ni kii la Alima doon wax.
Dañoo bëgg ay détails daal, mais wax dëgg neex Yàlla am na foo xam ne détail daal, ah, détail xaju fa de.
loolu la.
Ah, Jimbori, ñu tàggatoo.
Yal na Yàlla defal la jàmm, defal la salaam.
Allahumma amiin.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ñi nekkoon ci live bi tamit, yal na Yàlla faj seen aajo. Defal leen wér ak wérle, mucc ak muccule, fajuk aajo daa iman, sutura daa iman. Xam nga xéwal yu mel ni géej mbambulaan, tooy nawet tooy noor, fu ñu dëgg muy buuj. Yal na leen ko Yàlla defal te ñu partagé, aimé, tey abonné quoi.
Il faut que ñu abonné aussi.
Parce dafa naa ni sama soppe yi ak li may daj ci ñoom, dafa naa ni waruma mën a ñëw ci chaîne bi te duñ ma jàppale balaa maa ñëwaat, naka la tuddati?
Lundi.
Balaa maa ñëw lundi, ñu defal ma compte bi 1 million.
Ñu ngi ci 757 de, war nañoo dugg.
Non, ma ni ñoom ñi ngi may dégg, balaa may ñëw lundi defal leen ma ko 1 million. Dakar Live.
Ñun daal objectif bi ñu am ci Dakar Live muy mu dugg 1 million, objectif boobu lañ am.
Waaw. 2 millions laa soxla, mais dem leen un ba pare rek.
1 million Nañ leen dem 1 rek.
Dem leen un. Abonné, partagé.
Il faut que
Ibrahima, yaa ngi ci live bi. Ami Ndiaye.
Waaw.
Awa Mbuub, ñi ma xam nañ seen bopp. Waaw.
Gaa yaa ngi ñëw de.
Ah waaw, kii naka la tuddati? Nee na Ngom. Umu Kamara. Sama jabar. Yéen ñëpp ayca.
Nay ñëw abonné.
Waaw, partagé leen affaire bi mu dem. Waaw, yaa Faatu, Aysa Kamara, ñoom ñëpp.
Ndax Dakar Live Dakar Live dafa war a dëbb.
Kalaari Jaata. Waaw.
Dafa war a dëbb de.
Non, dëbb moom day.
Eh, dañuy dëbb.
Non, dëbb.
Ba pare fii laa joteeg yow. Maas faral la.
Ah.
Fii laa joteeg yow ne la tudd ma nii, fii yaa laa tudd. Maas faral la, attaqué ma nag, ma bàyyi li ngay waxee Jimboori, Jimboori sama xarit la, sama waay la.
Waaw.
Lu tax loolu ñëpp faral la nag, ñëpp yow la ñaandal.
Non, Non, damaa xam ni man damay kilifa rek tax.
Ne ma yaa tooñ.
Waaw, bii di ñëw, bu may ñëw damay ànd ak sama jabar, boo ko gisee.
Sa jabar si biir.
Ndam ndam nit la moo xam ne bu lay dóor ngay waaw.
Ma ne damaa neex a dóor ndax damaa tuuti.
Ah, xaw ma de. Waaw, yow daal saa yaa may tooñ naa ma xaw ma la.
Ba non, Jimboori, yow yaa may tooñ.
Non, man tur yooyu, seen tur yi ngeen di def nii.
Nga dul jàpp.
Déedéet, léeg-léeg mun naa da du neex a jàpp. Ay fiya.
Yow war nee na nañ tëj ñu toog fi di waxtaan.
Ah, yow kay yaa war a
Ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet Dakar Live, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. On vous donne rendez-vous incha Allah lundi à partir de 18h, ñu ñëwaat ak kaayu gën a danse, di nuyuwaat moom frère kii di xam ne mooy Arwar, Arwar téléphone shop. Moom nag sama waay la, borom tablette ci man, borom téléphone yi ci man, Arwar shop. Ah, Arwar portable shop, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen xam ñoo ngi ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen Yàlla may liberté, suñu way dawlu yàlla na suuf woyof seen kaw si darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan jàmm, Yàlla mi am jàmm te yor jàmmam di ko séddale, yàlla nañu Yàlla may jàmm àllandi incha Allah. Bisous Omar.
1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé. Tyson 2 Moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior. Ordinateur war a bëre ak Diawde. Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop. Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck. Ndiaga Thiam war a jëflante ak général bu Fass. John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Caco war a daje ak Boucher.